Xam sa mbër.
Xam sa mbër. Nee leen xam sa mbër.
Mbër, nit ñi lan lañ la def tey ni ñu génnee koñ bi, ñëpp génn?
Waaw, ñi moom awma seen fay quoi, ndax chaque jour su ma xewlee rek ñoom ñëpp ni lay ñëwee taxawuma di ma jàppale. Wax dëgg Yàlla, te defaruma leen dara, ñoo ma bëggal seen bopp. Wax dëgg Yàlla, di ma jàppale, ma leen sant di leen gërëm, ndax awma seen fay.
Xalaatoon nga instant bi ma woo la ne la Yanda pour ñu def émission Xam sa mbër?
Non, wax dëgg Yàlla nag xalaataguma ko woon léegi. Waaw, pour man, waaw, pour mbër yu mag la quoi, ndax xam nga Yanda moom mbër bu ndaw la, si jàng rek la toll. Waaw, wax dëgg Yàlla awma seen fay daal. Yow tamit Amet, yaag waa RDV yëpp ak sa caméraman, amuñu seen fay daal. Waaw, ndax suba ba léegi yéen a ngi fi di sonn di daj lu ne daal. Xam nga booy yi dañoo booy fu ne la ñuy yëg, mais yaa ngi muñ, xam nga di jàpp daal. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Xam sa mbër, nee leen xam sa mbër.
Xam sa mbër. Nee leen xam sa mbër.
Nee leen xam sa mbër. Nee leen xam sa mbër.
Xam sa mbër. Nee leen xam sa mbër.
Nee leen xam sa mbër. Nee leen xam sa mbër.
Xam sa mbër. Ay, nee leen xam sa mbër.
Xoolal, ey Yuusa Pola Fuuta nee na yo Yanda. Ey Yuusa Pola Fuuta
nee na yo. Yow Mouhamed, wax dëgg Yàlla, ba ñu xamante mu naan yàgg na, mais mu naan li ma la xamee woon ba léegi noonu nga mel daal. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm sama waa ji waaw am Abdou Fall, di ko gërëm bu baax a baax, caméraman bi. Waaw, di sant ñëpp daal.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom.
Tey ñu ngi ñëw def ak sa doom émission Xam sa mbër, naka nga ko gisee?
Xanaa neex rek ak yéen ñëpp. Tey bu doon sama sax su ngeen fanaan ak man, ndax doom yu yaru ngeen, doom yu mat jur ngeen. Yéen ñëpp laa yemal nag, di leen ñaanal xéewal ak wér ak wérare. Dama feebar bu yàggul ba léegi, dama daan jaay jën di dem di ñëw, lu mat 5 weer ngi xëyuma, ñun ma toogal. Waaye di leen ñaanal rek jàmm, ni fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa Yàlla yeggal ak yonent bu tedd bi. Di leen ñaanal barke ak barkeele, ndax luy barke bi ak barkeele bi, doom du moor mooy sama Yanda, mooy sama doom ci gën a ndaw, sama caat rek la mag, mooy ki muy àndal. Kon xam nga ni su ma ba bu ma ko fonkee, moo ma fonk, ma fonk ko, ndax dërëm bu mu am, xale bu góor la, toll na ca jamonaam, xaalis baa ngi nii sama ndigg ma takk, moo ma koy jox ni ma defal takkal, loo bëgg a def defal. Yor ma yor bu rafet nag maak papaam. Ñu du ñaan Yàlla ak yonent ba, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, ak bépp julli nag, ak yéen ñii ñëpp, ndax du ñoo leen jur te bu ngeen baaxee nun ngeen baaxal. Di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm.
Bëri nooy def?
Ah, télé bi de kenn du ko taal. Man maa gën gëm sax samay doom. Dama naan taal leen télé wala taal rajo bi, ñu ne kenn du fi taal télé, kenn du fi taal rajo, ndax Yanda papaam da daan bëre wala gum bis bu ne boo waxee papaam ni ko yéen mbappat sax bu ñu ko bëree am xaalis. Ñun dañ daan dem dëkk ak dëkk di fa wur di bëri, daa muñ si woon dara. Kon yéen a ñu da gën xale. Sant rek te xam ne lii foofu xale la rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla yéen ñëpp yal na ngeen tekki te Yàlla may leen njariñ ba ngeen yor ñu ni ngeen ñu bëgg a yore, ndax Yàlla yor yor, yàlla na leen may lu ngeen ñu yore ci baaxu Yàlla ak yonent ba.
Doon sawaji champion la du ma fi jaar, xal leen yoon we moo fi jaar.
Lu la Yàlla may la ko fi du ko dindi, lu la Yàlla may kay.
RDV, borom Arena Touré. Ay Ameto, mbër mu làqu woon yaa ko feeñal, waaw. Yaa doonu sa turandoo, kii baax naay, waaw. Amet, kañ la ma àdduna di xam, waaw.
Dem di si màgg ñi xam ne sa yaay daan def ni mbaara bukki ku xamul mbaar dégg sama ni mbaar mbaara bukki yadda yadda damu waalo waalo damu waalo waalo jom nga saso borom jom borom jom.
Jàppal si ginte te bu ko bàyyi. Jàppal si ginte te bu ko bàyyi. Jàppal si ginte te bu ko bàyyi. Ceebu jën ku ko yekk ma jege la. Pomme bi teer fu mu teer ma teer fa. Dama ne pataas, dama ne ñu koog moom. Dama ne wasin bu bees du xëccoo góor. Ey kuy matu doo tootalu fa. Ma ne wàcc ko yaa ngi koy gaañ. Lambi mus ab janax du ca bàkku. Jaalu mus ab janax du ko yor. Bilaay ca max ñamax ñamax. Ku la ko ñamal, ku la ko safal, ku la ko ñamal, cere ba ànd ak ndawal. Loolu nag maa ngi ko may sama père Falaye Balde laa ko may.
Balde mani ceebu anda ndawal. Gewel Mbay, Gewel Mbay ko la ko mosel ma limal leen, ma limal leen Lamine Jame, Baye Jaajo, Sengege Diouf, fii la ñu jaar e ku leen mosal su mbay deen su ma yu mbay deer mbor du arrière bu dalee dal bu dawul jooy wala ngay goor su may kaatal su ma lees gën boo ko ñamee, boo ko ñamee saali kel de ragal du dem guerre boo demee des ku diiraay ko ku diiraay bayul raay gar rogar bayul raay daa maa di raay bu mu dalee dal, bu mu dalee dal.
Dégg nanu, gis na, nee leen RDV RDV.
Accueil bi yéen laay wax, ndax tam maak yéen ñoo jóge Ndakaaru, ngeen gunge ma ba yegsi, te dinaa leen fekk si ñu def émission ci làmb ji.
Parce que depuis 5 heures du matin ba léegi dinañ tax tamit aussi nit ñi xam suñu liggéey, li ñuy fay ak bi ñu demee, suñu supporter tamit xam tamit li mbër di daj.
Ay Chico yebele
Yebele.
Yendoog yow di la filmer, di la jël ci entraînement yëpp, kon donc ñun amuñu seen fay.
Émission bi def lu dul nice rek, man léegi ma jël sama wàll, xam nga waxoon naa ko.
Yéen mbër yi, amateurs yi, téléspectateurs yi, yéen ñëpp a kontaan te di rafetlu émission bii di Xam sa mbër, bi leen di xamal kan mooy seen mbër, ci nan lay nekkee ci entraînement wam, nan lay nekkee ci biir këram, nan lay nekkee am di jàmmam ak nan lay nekkee ay fans. Xam sa mbër nag saison 2 la ñuy dooraat.
Xam sa mbër, parce que lii rek lay jariñ quoi, parce que ñu umpul woon guy gi xam nañ kuy guy gi léegi.
Caaxaan jeex.
Oui, caaxaan jeex na, oui.
Tey wane nga ko quoi.
Jënd kumba jënd kumba.
Ah, am na lu bees de, nouveauté ngi nii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen fan seen mbër, mën ngeen dajeek moom ci biir émission Xam sa mbër, ngeen ànd ak moom, saytoog moom, longoog moom, waxtaan ak moom, gën ko xamati encore, gën ko jege. Xam sa mbër saison 2 laa leen di wax ci RDV.
Des na deuxième mi-temps. Mais maa ngi ñëw. Non, gis nga gars yi dañ may jël quoi, parce que par ñaar moo may topp, par ñett.
Instant bii ñii équipe type la ñu tegal.
Dafa mel ni ñuy joué nawetaan la ñuy indi tegal ñu ko.
Mais puissance moteur bi.
Bul ma yàqal.
Ko kenn tardé, ndax saison 2 bi ay innovation kese la. Mbër kaamil la ñu wax nag, mbër ci biir mbër yi, émission bi mbër la ci RDV.
Yëpp war nañ def émission Xam sa mbër, parce que day tax ñu gën a xam mbër mi. Émission la boo xam ni mbër yëpp ñoo si war a jaar.
Mu nekk seen produit bu ngeen créé, parce que tey Xam sa mbër am na su man su ma gisee ñu dugg ci kër mbër yi, dugg ci goxu mbër yi, fu ne ñu dugg fa ci mbër yi di leen génnee. Mais loolu muy benn base ak groupe gi, yéen ñëpp, Mohamed mi ko d'ailleurs au passage mu koy féliciter, di ko encourager, parce que loolu il faut vraiment être inspiré, oser pour mën a def lu mel noonu, yendoog mbër ci goxam, fu ne nga dugg fa, fexe ba nu xam mbër mi, defal ko promotion. Amu leen ci dara, man xam naa làmb.
Man Balla Gaye numéro 2, maa ngi leen di woo saison 2 Xam sa mbër. Kon gars yi, di ngeen gis loo xam ne mosoo leen ko gis ci saison 2 RDV. Kon bëggee fërëw.
Mouhamed, RDV Xam sa mbër bi ngay def dafa set na Sénégal. Mouhamed, yaa sigil Sénégal. Émission bi ngay def dafa neex, émission Xam sa mbër.
Xam nga Sénégal booy xool émission yëpp presque ñoo nuru. Émission lamb yi am Sénégal fii yëpp a nuru, mais Xam sa mbër mii Mouhamed di def, c'est extraordinaire. Benn, di nga gis entraînement mbër mi. Ñaar, di nga gis ay mbokku mbër mi. Ñett, di ci le man xam naa ci ay mbër yoo xam ne gis naa seeni dëkkandoo wax rek ma xam ne kii nekkewul jàmm seen koñ. Xam naa ci ay mbër yoo xam ne à travers Xam sa mbër ne ay ndaanaan kullu fadrin lañ. Xoolal ci émission bi rek, Mouhamed ñëw toog sa biir néeg, toog sa lal, ñii ay ndësën. Dafa maanaam du lu tubaabee, daa original daal. Émission Xam sa mbër bëggoon naa def bu mel noonu, mais day xaw a niroog Xam sa mbër, ma rus ma ne moo ko defee tricher lay nuru.